Nga dañu xëy tey ci journaux yi. Ñu gis ci information gouvernement bi. Gerte gi ñuy jël di ko yóbbu ci bitim réew.
Waaw.
Gouvernement bi bëgg mu dakk.
Gouvernement bi.
Bëgg mu dakk, bëgg mu dakk.
Waaw.
Pour 2024, 2025. Beneen bi tamit. Lenn lañ ci cosaanoo woon. Baykat yi danoo bay ba pare. Nga yor yow say produit yi dem di ko jaayi marché. Sa client bi ne la: sa portable bi 120 000 nga koy jaayee, nga ne ko waaw, mu ne la xoolal, 15 000 laa la fay. Maanaam yor sa jiw ba pare dem di ko jaay, te yow ki nga koy jaay moom moo lay imposer prix. Nguur gi ne non seulement dinañ ko yokk, waaye tamit baykat yi dinañ ci gis seen bopp. Troisième point bi mooy directeur général Sonacos bu bees bi. Mu ne unité yi nekkoon presque à l'arrêt di sukura. Mooy Lyndiane, Kaolack, ba nekk Ziguinchor.
Ak Louga.
Louga, Sonacos Ndakaaru. Yëpp mobiliser nañ ay ressources, ay milliards, pour ñu commencer di doxaat. Ma ne Mansour Diop nag wàllub mbay moo ñu ci gën a xarañ foofu, ndax moom baykat la. Nga indi si sa xalaat, internautes yi, MMD Média yi ak 2A TV yi déglu la jooba juba.
Waaw Alaaji, gis nga décision gouvernement boobu.
Waaw.
Dafa am solo te dafay wane foofu la souveraineté alimentaire di commencer, foofu la indépendance di commencer ci wàllu agriculture. Xam nga dañu doon bay ba noppi.
Waaw.
Ay Chinois, ay Brésiliens di ko jënd. Bu ñu jëndee kilo gerte, par exemple bu dee gerte gu ñu xolli ba noppi kemb, ñu jënde ko 500 wala 1000 francs, bu ñu demee def ci transformation boo xam ni daañu la ko jaayaate yow 15 000 francs wala 20 000 francs.
Déggal loolu.
Mais xam nga système Macky Sall bi fi nekkoon, bon gi mu bonoon, dañu gëmloo woon Sénégalais yi. Boo gisee alaaj ñu précipité construction port bu Sendou ak port bu Ndaayaan, ak Sendou ak Ndaayaan ni mu taqaloowee te jigéeyoo, nga xam ne tubaab jalaaw doo nga dox ci diggante bi. Parce que dañu bëggoon imposer Sénégalais yi, non seulement ñu transformer zone boobu def ko benn Eldorado, baadoola du fa dugg, mais lépp lu waa Sénégal di consommer dañu koy importer, forcer leen ko, jaay leen ko. Maanaam li ñu bëggoon mooy baykatu Sénégal bi day bàyyi mbay, sàmmkatu Sénégal bi day bàyyi sàmm, parce que dañ leen di décourager loo ba nga xam ni boo yaree ginaar doo gis ku ko jënd parce que dañuy importer ginaar yi. Boo amee bayee kenn doo gis ko jënd parce que dañuy importer lépp lu Sénégal yi di consommer. Ñii nag bi ñu ñëwee, ñu ni gerte gi ñuy bay, bu fekkee dañu koy exporter, ñu jël ko transformer ko, importer waat ko, indi ko Sénégal, loolu manque à gagner la bu doy waar. Président Diomaye Faye moom, boo fàttalikoo, xam nga yaa ngi fàttaliku deuxième ou troisième sortem, dañu moom yéeneem mooy dafay boole ñaar, dafay indi connexion diggante secteur primaire ak secteur secondaire. Parce que secteur primaire mooy baykat bi nga xam ni ak sàmmkat bi nga xam ni day bay gerteem, bay dugubam, bay mboqam, bay ñebbeem, bay xaalam. Mais bu weesoo li ci consommateur bi soxla ci saa si, du am fu mu ko conserver. Jëndkat bi moo koy jënd, te ki koy jënd du doon ab Sénégalais, wala day jël ab Sénégalais di ko employé. Te alaaj moo wax la, gis nga am na ñuy wax ay OPS, ñu ñuy wax ay opérateur.
Waaw.
Amuñu fonds, amuñu kantan, amuñu dara, ay courtier lañu, dañuy jëndal ay Chinois gerte. Duñu ay opérateur, duñu ay chef d'entreprise, ay courtier lañu, ay Chinois di jënd, ñu leen di jëndal gerte pour Chinois yi yóbbu gerte gi ñëw jaay siwaat ko fii ak produit bu leen neex. Léegi président Diomaye ni El Hadj Ahmed Aïdara bu bayee gerteem ba noppi, non seulement dina gis ki ko jënd ak njëg gi gouvernement bi saxal, moo xam 300, moo xam 350, mais dinañu jàppandalal Sénégalais boobu en même temps mu dem ca marché ba jaay. Avantage bi mooy El Hadj Ahmed Aïdara bu bayee, man bu ma jaayee gerte gi, man mi koy jënd du ma ko jënd pour denc ko, mais am naa machine buy xolli gerte, am naa machine buy saaf gerte. Khalifa Fall am na machine buy def tiga-dege. Maam Jaara dafa jàng commercial, dafay nekk benn chaîne de production. Baykat bi maintenant li mu bay, man dina ma créer comme ma dinaa nekk employé léegi, parce que dinaa mën a jënd gerte après bu ma amee financement. Mais bu ma jëndee gerte gi, sama xel du nekk ci yeb ko ci ay bateau wala ma jaay ko ay Brésilien wala ay Chinois ñu koy yóbbu, mais dama koy transformer ci bépp xeetu produit boo xam ne dafay indi créativité. Parce que comme tiga dege dong la ñu xamoon ak noflaay. Maintenant day am ay jeunes yoo xam ne dañu leen di tàggat pour ñu ne gerte gii mun nañ ci defar lu mel ni biscrème, Gerte gii mun nañ ci defar lu ñuy utiliser bu ñuy ndékki, mun nañ ci defar chocolat, mun nañ ci defar ay xeetu gâteau ak yeneen ak yeneen. Ñu boole ko ak mboq, ñu boole ko ak suuna. Moo tax président ni foog ñu boole secteur primaire ak secteur secondaire, parce que bu ñu àndul ñoom ñaar, bu ñu industrialisé wul li ñuy bay, du ñu ko mën a jox valeur bi nga xam ne moom la laaj ba ñu mën di ko consommer fii ci Sénégal. Parce que loolu day tax ñu wàññi taux d'importation bi ci wàllu alimentation, mën na jógee 95% ñëw ba 60%. Te am réew bu demee ba nga xam ne la muy lekk li ci ëpp ci réewam lay jógee, loolu mu ngi commencé aw ci yoonu souveraineté.
Souveraineté.
Loolu moo tax nag bi mu ne dakkal na wàllu exportation, man dama koo tàccu, dama tàccu dogal boobu, parce que fii ak defuñu loolu du ñu mën a jox valeur ñun li ñuy bay. Te bu boobaa itam ñiy investir du ñu dem financer ji pour jënd ay industrie ak ay petite industrie pour mën a ut ay employés, mais yëngatu ci wàllu transformation pour Sénégal li mu soxla. Alaaji, démb rek maa ngi wax ni chaque année Sénégal mënul xayma ñaata tonu xaal ñoo fi yàqu, mais boo xaymaa tonu xaal yi fi yàqu, comptabiliser aussi ñaata tonni boisson xaal la ñuy jëlee à l'étranger di ko importer di ko indi Sénégal. Xam nga loolu dafa paradoxal, Alaaji.
Quand même, vraiment.
Importer boisson xaal ba noppi sa xaal di yàqu sa biir dëkk. Loolu mooy rupture totale diggante primaire ak secondaire. Alaaji, tey da ngay dem ci àll gis ay xale yu am ay poulailler, am seeni ay ginaar, ginaar yi di dem ba mat du ñu gis ku ñu ko jaay. Nga dem ci douane bi nekk Diamniadio, ñu génne la 5 tonnes wala 6 tonnes ay poulet yu ñu importé ci fraude, jële ko Gambie, ñu nangu ko ci ay oto. Xam nga loolu c'est paradoxal. Yow kii yar ginaar mu ngi ci dëkk bi, amul ku mu jaay ginaaram, nit di importer ay tonnes ginaar di ko indi Sénégal, nit di importer ay tonnes nen di ko indi Sénégal. Loolu nag bi ko président gisee, mu ni fokk ñu boole leen ñoom ñaar, muy secteur primaire ak secteur secondaire, parce que loolu li mu mën a indi ci liggéey. Alaaji, tey am na ndaw loo xam ni démb maa ngi ci def benn appel ci suñu yaay ay dëmbooj ni ko DER financement yi mu woote baax na de, mais na xool ndaw yi am ay projet ci wàllu transformation produit agricole. Par exemple, Ahmed Aïdara mun na am benn jarbaatam bu jàng ba noppi amul liggéey. Ahmed benn 2 millions dong la koy jox, wala mu wutal ko benn financement wu 2 millions. Bu demee Touba dina am machine buy xolli gerte ak ay prix yu yomb, ay 60 000 wala 75 000, maximum 100 000 francs. Dina am machine buy saaf gerte, maximum 100 000 francs. Dina am machine bi defar tiga-dege, mën na ko am ci 1 million et quelque. Donc ndaw loolu, Alaaji, loolu dina ko permettre mu créer benn petite industrie te du diis. Mais bu noppee dina soxla ku ko assister ci wàllu conservation, dina utiliser beneen xale bu am liggéey. Bu noppee dina am ku ko jàppale ci wàllu commercialisation. Donc moom lu néew néew dina employer deux ou trois personnes. Mais loolu, Alaaji, ndaw yi am qualification, am financement yépp, bu ñu amee petits et moyennes industrie, kenn ku nekk employé quatre ba cinq personnes, bu ñu ko defee fii ak 5 ans, fii ak mandat bi jeex, est-ce que dëkk bi dina amati ay chômeurs?
Je ne pense pas quand même.
Te bu boobaa, Alaaji, xam nga lu gën a paradoxal, Alaaji?
Waaw.
Mooy mbayum ceeb mi nekk Waalo. Ci kanam tuuti, mois de mars, boo demee Fiara dañu fay exposé ceebu Waalo. Mais ceebu Waalo bi ñuy exposé, jaaykat yi dañuy dem bu foire bi jeex, ceeb bi dafay lamb. Ceeb bi dafay lamb, duñ ko jënd. Alors Sénégal chaque année dafay gëstu ñaata tonni ceeb la ñuy importer, parce que système Macky Sall bu bon bi fi nekkoon dafa gëmloo woon homme d'affaires yi la facilité. Muy au lieu ngay investir, def ay industrie, jël ay employés, di lijjanti ay bulletins de salaire, ay syndicalistes di la sonal, yooyu yëpp da lay tardel. Jëlal sa xaalis nga dem yëpp sa bateau, après ñëw dédouaner, dugal ci marché bi, jaay facilement, doo sonn, doo am liggéeykat bu la tàkkale, doo am liggéeykat bu la sonal. Loolu moo dem ba yóbbu Sénégal tey. Xam nga ne, Alaaji, Sénégal bu ñuy suul ay tonnes pomme de terre, te yow bu sa soxna bëggee pomme de terre day dem ci supermarché bi jënd ay surgelé. C'est paradoxal.
C'est grave quand même.
C'est quand même paradoxal. Bay pomme de terre mu nëb nga suul ko, amoo foo ko conserver ndax ni mu sakkane, alors que sa soxna day dem ci supermarché bi jënd surgelé. Alaaji, ren li yàqu ci ay tonnes pomme de terre, ay tonnes carotte Sénégal, kenn xamul lu mu toll. Alors boo demee Diamniadio nii may waxee ak yow nii tey, boo amoon sa benn reporter nga yebal ko Diamniadio googu, boo demee ci wetu hôpitalu xale yi Diamniadio, foofu ngay fekk frigo yi jógee Maroc, nga xam ne day mat presque 50 tonnes bi gudd, dañu ci yeb lépp.
Waaw.
Frigo bi daanaka ay chambre froide lay nekk. Dañ ci indi pomme de terre, dañ ci indi mandarine, dañ ci indi pataas, dañ ci indi lépp.
Léegi Maroc ci boppam moo dem ba inondé Sénégal ci li baykatu jandeer yi di bay, Sénégal yi dañ ko jënd. Maintenant jënd ci marocain bi nga xam ne day ñëw ba ci sa dëkk moo gënal consommateur sénégalais bi jënd li jóge jandeer, parce que complexe googu mu ngi ci ba léegi. Xam nga bu tey boo demee ci marché bi nekk ci sa wet, xale bi nga xam ne day xëy am benn machine am, xam nga lu muy liggéeyee? Fejar soble. Mais kooku boo ko financé mu am benn industrie, dana la xalaatal ci soble loo xam ni soble si dana tas fépp ci Sénégal. Lii conserver pomme de terre ci mbuus, jëlee ko France wala Brésil, mu aw ci géej gi, ñëw ba fii Dakar, ñëw port, wàcc port ba dem ci supermarché yi te du yàqu, mun na conserver soble bu ñu fejare Sénégal, distribuer ko biir Sénégal. Mais ñun ñoo amul woon volonté ak suñu ay autorité ak politique gu Macky Sall bu bon bi fi amoon, nga xam ne dafa bëgg lépp lu ñuy lekk ñu koy importer, muy teg ay deal ak ay étranger. Dubaï it ñëw di financer ay port yoo xam ne bu ñu ko financé ba noppi, ñoom ñooy yeb seen ay bateau di ko wàcc fii, imposer Sénégalais yi ak Maliens yi ak Burkinabé yi, muy sous-région bi nga xam ne ci Sénégal la ñuy alimenté woo. Lépp lu ñuy yebe Sénégal day nekk lu Dubaï yi ñoom ñoo koy importer di ko indi Sénégal. C'est-à-dire ñun dañu nekk suñu dëkk, ñu tëj ñu ci benn kaaf boo xam ne comme fas, dañuy jox ngooñ ñi lekk, dañuy jox repas ñuy lekk. Moo tax nag dogal bi gouvernement bi jël ni kenn du exporter gerte gi, dina indi ren benn opportunité boo xam ne ci ndaw ñi. Di nga gis ay ndaw yu créer entreprise, di nga gis ay ndaw yoo xam ne daañu liggéey ci wàllu gerte, ci wàllu dugub, ci wàllu mboq, ci wàllu fabrication aliment de bétail, liggéey yu am solo yoo xamante ni bii di nga ni Sénégal fooguma woon ni mën na lii. Alaaji, mois de mars bii di ñëw, bu ñu demee, bu ñu ubbee FIARA, boo fa demee sa bopp di nga gis am na ay Sénégalais yoo xam ni dañuy dem Chine jënd fi ay machines yoo xam ni du ñu liggéey lu dul fabriquer ay aliments de bétail. Mais bu ñu ko indee, du ñu gis sax xale bu ko jënd, parce que xale yi amuñu financement. Non seulement amuñu financement, mais du ñu gis ku leen encouragé ni leen jënd leen machine yi defar ci aliment de bétail pour ñun ñu koy jaayante ci suñu biir. Alors que ñun Sénégal dañu accepté benn naar ñëw installé fii ci wetu Cap des Biches benn usine boo xam ne day defar ay ngooñ yoo xam ne donj la, da ngay jël ngooñ mi xooj ko ci paan mu sikki, nga soog ko jox sa jur. Ñun fii Sénégal, bu ñu amee suñu ay der, ñu rey suñu ay nag, màggalu Touba, gàmmu Tiwaawan, gàmmu Kaolack, et cetera, ay toni toni der am ay Sénégalais yu ko doon jënd di ko jaay, ay Sénégalais di ko jënd di ci fabriquer lu ñuy mën a jëfandikoo. Am ay Espagnol yu jógee bitim réew ak ay Italien ñëw fii ci wetu Mbaaw, wetu Zac Mbaaw, implanté fa benn usine di jënd suñu ay der par la force, di liggéeyloo ay Sénégalais, di leen exploiter, di ko jël di ko yóbbuwaat bitim réew, ñu koy defar ay sac di ñu koy jaayee njëg gu cher. Alaaji, loolu moo dem a dem ci wàllu der yi, ci wàllu même ferraille. Tey gouvernement bu Sénégal ci ferraille bi kese kese dañoo dem ba nga xamante ni bii amatul benn Sénégalais bu am sañ-sañu jaay ferraille lu dul usines yi nga xam ne ay étranger ñoo ko implanté fii Sénégal, muy Afrique, muy Afrimétal, muy Someta, ay chinois ñoo ko moom, yi ay naar ñoo ko moom. Ñu ni Ahmed Aïdara bu jëndee oto ferraille, bu tasee oto bi na jaay ferraille bi waa Afrimétal. Mais Afrimétal amuñu machine yoo xam ni mooy lakk weñ yi nga xam ni mooy weñ font ci oto yi. Xam nga oto, Alaaji, ci suuf, ci levier bi ak boîte yi, am na ay weñ yoo xam ne du weñ ko woyof. Ñun weñ yooyu nga xam ne font la, indien yi ñoo koy jënd, Sénégalais yi di leen ko jaay directement. Xam nga lu ñu def? Ni léegi indien bi jëndatul, léegi Afrimétal bi ñu exigé woon pour ñu Sénégalais yi di ko jaay la ñuy woyof yi, moom moo jëndaat weñ yu diis yi, moom di ko import, di ko exporter boppam. Ba demee togg la koy ñëw jaay ko waa Sénégal ni mu leen neexee. C'est-à-dire lépp loo xam ne souveraineté la, liberté la, nguuru Macky Sall dañ ko nangu ci loxoy waa Sénégal, jox ko ay étranger. Alaaji, booy xool da ngay gis ni agriculture ak politique bi suñu kilifa yi jël ci, incha Allah di nga gis ren ay création d'emploi, di nga gis ci wàllu transformation, xale yi génn ci wàllu lekk. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii dina jéggi dayo. En tout cas man moom annoncé naa la, bu soobee Yàlla léegi mu commencé jaay gerte suusal, suusalu gerte.
Suusal gerte.
Waaw.
Léegi Alaaji.
Waaw, Alaaji.
Alaaji.
Waaw.
Léegi dernière question bi.
Waaw.
Côté transformation nga développé. Léegi ñëwal ci côté sommation. Alaaji. Yow mënoo yor ceeb, yor soble, ba pare yor xaal. Mais loolu gouvernement bi, lan la, ban politique de communication la war a yëkkati, développé ko, sensibiliser Sénégalais yi ak Sénégalaises yi ba ñuy jëfandikoo tamit, parce que mënoo wax ne gerte gi du dem bitim réew, Suñu ceeb bi bitim ci biir réew mi, suñu xaal bi fii war a am souveraineté alimentaire. Mais ñi fi nekk ci boppam, ils préfèrent yëpp naar bi wala tubaab bi, bu ñu demee ba Maroc ci boppam di ñu indil ay tonnes soble, alors que sa soble bi mi ngi fii ni nga koy suul.
Mais
Mais boobu tam sénégalais am nañ ci part de responsabilité.
Waaw, parce que Alaaji, démb ministre de l'agriculture, Mabouba Diagne, def na benn rencontre ak waa ISRA ci benn bi ISRA di màggal ñaata at la woon, Xalifa?
Waaw.
50 at.
50 ans.
50 ans wu ISRA. Bon, mu rafetlu innovation ak recherche yi nga xam ne moom ISRA di def. Man bi ma ciy intervenir, dama ne loolu day am na solo, mais fokk ñu gën a yaatal formation bi ak tàggat gi, ba nga xam ni chaque année war nañu wax ni ren jii de formé nañu 1000 xale, ñii seen xam-xam dafa jëm ci wàllu transformation gerte ak 10 matières. Parce que tey boo taxawee, bu ma taxawee El Hadj Ahmed Aïdara, ma ni la tey gerte mun nañ ci génn 10 lekk yu bokkul. Tout dépend ci lekk bu nekk ak li ma koy composer ak li ma koy booleel. Bu ñu ko defaree ba noppi, ñu imposer itam boutique yi nga xam ni day dagg buumu njaam gi. Parce que xam nga Alaaji, tey boo bëggee yow boo amee sa produit boo xam ne made in Sénégal la, ñu war la dooleel, da ngay bind benn agrément Total wala Auchan, ñoom ñoo lay accepter pour jël sa produit wala exclusif teg ko ci seeni rayon pour yow ñu mën a gis sa produit pour mën ko jaay. Alors Sénégal nag bu amee ay boutique boppam yuy concurrencer étranger yooyu, comme ni ko Ousmane Sonko annoncé woon, muy boutique gu Sonadis day dellu si waat. Te defe naa ni avancé nañ ci bu baax ci wàllu liggéey ak Serigne Mboup, parce que maa ngi dégg itam mu koy annoncé. Gis naa yeneen grand commerçant yoo xam ni ndaw ndukkumaan, ñoom ñëpp ñu ngi jàppale gouvernement bi ci politique boobu nga xam ni dañuy yaatal commerce bu Sénégal ba ñëpp am ci accès. Léegi ndaw ñooñu ñuy former, Alaaji, nekkul ni ci wàllu transformation dong la ñuy former, mais dañuy former en même temps ci côté commercialisation. Gouvernement bi, campagne de communication am na solo, mais campagne ci wàllu alternative. Sénégalais bi nga xam ni dafay jënd soble, mën na bañ a def choix, mais soble bi mu gis moom lay jënd. Sénégalais boobu la ñuy fexe ba indi lu alternative ak boutique Auchan, mu gën a accessible, gën a yomb, am taar bi nga xam ni moom la Auchan am. Sénégalais yooyu ñooy fexe ba nga xam ni Auchan dina defal baykat yi, bon, boutique bi dina defal baykat yi comme ni Auchan di defal baykat yi. Xam nga Auchan li muy def, Alaaji, boo ko defaloon golo sax mu am xaalis. Yow da ngay am sa yàpp, am sa ay nen, am sa ay soble, am sa lépp, ñëw jox ko Auchan. Auchan daf koy jël garder ko un mois wala saa bu ko jaayee ba noppi soog la woo nga ñëw ñu fay la. Loolu ñi ko mën a def Sénégal bari na. Donc foog ñu indi benn luxe boo xam ni moom la ñu imposer Sénégalais bi, parce que nit ki doo ko ni da ngay bàyyi nangam te doo ko indil lu alternative. Donc gouvernement bi, communication bi am na ci solo, mais action moo ëpp solo. C'est-à-dire que au lieu nit ñuy wax rek, parce que man ak yow bu ñuy wax tey bu suba, te Sénégalais bi ñuy waxal bu génnee gisul benn boutique buy concurrencer Auchan wala buy def concurrence digganteem ak exclusif, pratiquement du am benn njëriñ. Mais bu fekkee am nañu ay boutique yoo xam ne dañuy concurrencer Auchan ak exclusif, ñooñu am contact direct ak éleveur bi, am contact direct ak baykat bi. Mais boutique yooyu ñi ko moom ak baykat yi ñoom ñooy mbokki jëndkat yi nga xam ni ñooy dem Auchan ak exclusif di jëndi. Bu ñu gisee njëg goo xam ne gën na yomb, ñu jënde fa. Defe naa ne Alaaji, loolu mooy bu ñu jëlee politique bi nga xam ni moom la Éthiopie développé woon. Par exemple, bu ñu bëggee génn ci ndóol, dañu ñëw ci benn quartier, ñu ne quartier Ahmed Aïdara Guédiawaye, Ahmed kat day defar kénkeliba. Kon ñu nekk ci quartier bi ñëpp kénkeliba marque Ahmed Aïdara la ñuy naan, mais Ahmed kénkeliba dong lay defar. Am na keneen sugu day defar tiga dege, donc ñu nekk ci quartier bi ñëpp tiga dege bu sugu dong la ñuy jëfandikoo. Kon sugu du defar leneen lu dul tiga dege. Mais bépp tiga dege wala bépp kenkeliba bu ñu gis ca quartier ba te bokkut ak bu Ahmed, dañuy jàpp ki ko fay jaay, jàpp ki ko fi indi, jàpp ki koy consommé. C'est-à-dire politique boobu nga xam ne tey moo soppi Éthiopie bokk ci réew yi ëpp ay chefs d'entreprise, ëpp ay industrie, parce que politique boobu fokk ñu amal ko ñun fii Sénégal pour mën a protéger suñu industrie yi nga xam ne war nañu koo taxawal pour ñu yëngatu ci wàllu transformation. Moo tax tàggat bi 50 ans wu Israël am na solo, mais fokk ñu gën a innover, gën a am collaboration ak école de formation yi nekk fii Sénégal. Mais Alaaji, c'est-à-dire Sénégal bi la ñu tàmmal jàng yor diplôme bëgg ñu embauché ko, mais tey boo woote woon ni dama soxla ay ingénieur ci wàllu transformation, dama soxla ay borom xam-xam ci wàllu commercialisation, nga xam ni Sénégal tàggat na ci ay paquet da leen a denc. C'est que ndaw bi la ñu gëmloo benn complexe boo xam ne bu ñu ko tàggatee ba noppi Day dem utiwaat moom ñu embauché ko au lieu mu dem créer yi fi boppam. Te loolu mooy complexe yu ñu politique libéraux yi dëxëñ ci suñu bopp yi. Ñii fi nekk nag indi rupture, changement boobu la ñu bëgg indi pour ñu am beneen vision boo xam ne dañuy dàq complexe suñu bopp yi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Voilà.
Waaye Alaaji, bég nañ waaye.